Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xaban. Yal na Yàlla nangu ñaan te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj juróom-ñaari fan yi sëriñ bi wax ne sopp nañ ku leen di woor, muy laaj yooyu yan lañ. Waaye di sëriñ bi wax 3 fan itam xarit la ak 10 fan ya ak 27 ci rajab ak 15 ci Shaabaan ak 25 ci Zulqaada, mooy diggu tabaski, ak 8 fan ak 9 fan ci tabaski. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu ñuy fas ab say, xutba bi ñuy def ndax dañ koy yelu wala dañ koy béral? Waaw, xutba de moom, xutba yëpp nag lu ñuy béral lay doon, ndax ci mbooloo mi ngay xutba la jëm. Bu dee ci sëy nag, mooy tàmbali sant Yàlla, julli ci Yonent bi, fàttali li aju ci sëy, li ci rot ci ay nas ci Alxuraan wala sunna, waxit li tax ngeen bëgg ñu fas sëy, fas sëy bi ñuy fas. Dëgg-dëgg loolu mooy xutba. Loolu nag lu ñuy nit ñi lañ ko jëmee. Kon buñ ko déggoot mën naa am njariñ lu bari. Moo tax daanaka bu dee ni ñuy fas sëy fii moom, waxtaan way jiitu ñuy fas di wax nit ñi liñ bëgg a def, mën nañu jàpp ne loolu mooy xutba bi. Kon li ci des nag, bu ñuy jàng ay ayaat ak yëf, ñaan la, xëy na barkeelu ci ñaan di ko wax, waaye ci dëgg-dëgg lay xutba bu mooy lay jiitu pas-pas bi di ci wax li tax ñu daje bëgg a fas sëy bi. Waaye moom xutba yëpp moom lu ñu war a wax ci kaw lay doon, ndax ci nit ñi la jëm. Wallahu taala alam. Ci tam xarit gi li ñu gis fii, ñaareel yi dem di laaj reeri tam xarit ci awo yi, muy laaj loolu ndax aada la wala diine la. Loolu de du diine moom, aada la, ndax aada rek ju def la. Bu fekkee nag dañ caa jub rafetal ay diggante te lor amu ci ña koy def, luñ mën la ñuy def te mën naa tax seen diggante gën a rafet, dara nekku ci. Ay jëflante yu rafet la. Waaye bu dee jur lor nag, wala muy jur nit tegalu mënut, wala ñu ciy wax lu ñaaw, suba du dagan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku waroon a julli gee di jàpp dem ci réew mu fekk mu tëj, nee na mu duy ndox ci ab barigo, jàpp ci daal di julli. Bi mu xëyee nag gis ne barigo bi dafa niinoon, muy laaj atteb loolu. Xam naa ne gàttañ lu am na ci, ndax ndox mu niin nga jàpp ca ba njàpp ma noppi te yëgoo dara ci niinaay bi, ndax bi benn ci laal bi mu ko laalee ci loxoom wala bi muy galaxndiku wala mu saraxndiku, war na mën a yëg nag niinaay bi, ndax niin day ànd ak soppi wala xet wala caf ka. Lu ci mën a xew, bu fekkee ne niinaay ba àgg na ci soppi ndox mi moom, jàpp moom baaxul. Kon dana jàpp mu baax te fay geegam julli woon. Waxtu suba wii nag, bu fekkee ne waxtu wa jeexut, jant fenkagut, sopp nañ baam ko, dina julli woon nag ba noppi. Wax jant xasee fenk nag day fay rek gee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne daf daan génne asaka nee na ci weeru koor, bu mu yàgg mu bëgg koo toxal yóbbu ko ci tamxarit. Muy laaj nag weer yooyu ci diggante bi nu mu koy def, ak nee na buy génne asaka ji marchandise bi ci lu mu koy xayma. Asaka de du ne nit ki mooy tànn weer yu ñu koy génne, déedéet. Asaka mooy ñëw indiwaale bisam, ndax kenn ku ne bu dee ko yaxantu, bis bi mu amee capital ba tàmbali liggéey, bis boobu lay téye ci atum jullit. Saa bu dellusiwaatee ci déwén mu xool ko mat nisaab, asaka war ko. Bu dee ak jur la bi matee nisaab, bu dee mbay la bi mu ñoree te mat nisaab. Kon du ne nit ki mooy tànn. Te it jublu sariya bokk na ci. Kon bu demee noonu, daanaka at mi waxtu wu ne am na ñuy génne asaka, waaye di su ko tànn ci koor, di su ko tànn ci tam wala weneen weer bu mën a doon. Loolu moo tax bàyyi xel la, ndax bu wala xasee war amoo sañ-sañ di ko yeexee, ndax alal la jóg moom daa war a génn jëm ci seeni warom. Kon du ne nit ki mooy sànn weer sàngam ci laa bëgg génn asaka, déedéet. Asaka ji moo lay wax ne la weer sàngam la lañ ko war a génne, nga génne ko ca weer woo jox ko seeni warom.
Bu dee ni ñuy xaymaa nag, mépp marchandise loo xam ne dañ koy jaay la, li muy jar yow mi ko moom, li nga koy jaayee mu di ko jar ci jabe nga xam ne ku dem di ko jënd loolu lañ koy jënde, loolu lañ koy xayma. Waaye du càggee ne njëg gi nga ko jënde woon, ndax njëg googu mën naa yéeg fi mu ne nii, waaye mën naa wàccit nag. Léeg-léeg nga jënd marchandise boo xam ne day dem ba lam doon jar jaratu. Kon duñu xool loolu lépp, ndax alal nit ki la ñuy xool. Moom fi mu ne nii daa war a génne asaka, alalam ñaata la. Kon len lu nekk la muy jar fi mu ne nii, loolu mooy lim moom, loolu lay boole nag. Bu dee marchandise ak li yor ci xaalis, bu matee nisaab mu génne ko asaka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne daa bëgg ko leeral al mufallasuun ji sëriñ bi tudd ci al jawharun nafis. Waaw, al mufallasuun de sëriñ bi da ca tënk waxi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko moytuloo nit ñi. Yonent bi sallam dafa laajoon ne ndax xam ngeen lan mooy muflis. Muflis bu dee ci yaxantukat fii mooy ku fayit. Ñu ko wax ne ko mooy koo xam ne daal day dem ba mu yàgg di jaay, waaye yoratul xaalis, yoratul bagage. Mun leen sama xeet wi ki ci nekk muflis dëgg yowmal xiyaam lay doon. Day ñëw indiwaale ay julli, ay koor, asaka, maanaa yu baax yu bari yi ko lislaam santoon daan na ko def, waaye daan na ŋaañ kii, wax lu ñaaw kii, lekk alale kii, tur dereti kii, dóor kii, maa daal indiwaale ay àq digg moom moo dama jaamam. Su ko defee foofu moom fa yonte rek dañuy jël ci ay lu baax yim indiwaale di ko faye ñooñu mu doon tooñ. Bu ñaaw bu yu baax yim indi woon yëpp jeexee takk te àq ay àq ya des, ñu jël ñaawte fi ñooñu sëf ko, su ko defee sànni ko sawara. Loolu la sëriñ bi tënk wax ne na ngeen bañal seen bopp yéen ñi am xel li nga xam ne almufallasuun dañ ko gërëm ñoom, mooy ñi nga xam ne daal dañoo fayit fa ñuy mujj. Waaw, mooy ñoo xam ne ci ay mooy Yàlla lañ sànq seen dund, te bu yemal xamee duñ am kenn ku leen di ramu, danañ jooy jooy yu metti ànd ak rëcc bu yemal xamee. Daal leeral nag lan mooy taflis, lan mooy ku fayit. Mooy loolu xadis bi wax, mooy nit ki day ñëw indiwaale ay jëf yu bari, woor ak julleek jokk mbokk ak ajak umra ak joxe asaka yu baax yëpp daal dana ko def, waaye nag yàq na darub kii, lekk na alal kii, rey na bakkanu kii. Su ko defee lam jëfoon ci lu baax lépp jël ko faye ko ñooña, ndax yowmal xiyam amut ay baale. Moo tax ko amee àq fii ci àdduna rek baalu ko bala ñuy dem, ndax bu yowmal xiyam faw danga ko fay. Suñu borom nag mën nga ko tooñ, xët ay ndigal mu baal la moom, waaye yowmal xiyam diggante tooñ yi dox diggante jaam yi suñu borom da ciy maandu. Ku ci amee àq danga ko fay, ci sa yiw la ñuy jël, bu amut ñu jël ñawte fi ko jox la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj bayitu sëriñ bi nekk ci Jazbul Qulub: inni uxaatibul jamil musalliyan ala rasul musalliman ala alwasul bi xisbihi fi kalimi. Muy laaj baat boobu wasul la wala wusul? Waaw, wasul, musalliman ala alwasul bi xisbihi fi kalimi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax dagan na ci benn listixaara nit ki boole lu ëpp seen soxla, maanaam am ay aajo yu wuute, def genn julli listixaara benn listixaara. Waaw, loolu day xëy na dara nekku ci, waaye nag li gën de mooy aajo ju ne mu wutul ko listixaara ak boppam, ndax ginnaaw julli la ak ñaan Yàlla moom lu mu gën a bari rek aw yiw la, te jëfewut doonu lu sonle. Kon aajo ju ne mu beral ko, ndax yaxub ñaan gi rote mbir mii may dugg la wax mbir mii anna hadal amra. Xëy na su dee ay mbir yu wuute te doon lenn nga xam ne maanaam fa ñu mujj leen la mën su ko boole. Ak bu dee mbir yu wuute yoo xam ne nag bokkuñu jëm waay la gën nag boobaa moom mbir mu ci nekk mu wutal ko listixaar boppam. Dolli aw yiw la, dolli jaamu Yàlla la, dolli di ñaan si borom la, te yooyu balil ko aw yiw la. Wallahu taala alam. Bayit wi sëriñ bi wax kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuqhu hudan aw maala. Ne dafa gis yenn téere yoo xam ne farzuqhu hudan wa maala lay bind, muy laaj loolu. Waa man de li ma gën a miin mooy farzuqhu hudan aw maala, waaye nag aw jooju bàyyi xel ne ci maanaam yi xëy na moo tax ñenn ñi bind wa, waaye mën naa doon lépp.
Ndax aw dana yore maanaam wa. Képp koo xam ne bëgg na ma wala mu jeng jëm si ci man, Yàlla na nga ko wërsëgal ak njub wala alal, wala Yàlla na nga ko wërsëgal njub ak alal. Ndax bu fekkee ne day ku ñàkk ñaar yëpp, Yàlla na nga ko jox. Bu dee koo xam ne benn am na benn ci yooyu te amul ba ci des, Yàlla na ko jox ba mu am lu ci nekk mën na ko doon. Waaye nag aw maala moom la daan gis. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku jënd njaay moo xam ne njaay la moo xam ne bala ngaa xam yàqu na wala yàqul rek nga dajji ko. Mu jënd ay bagage nag dajji ci ñaar fekk mu yàqu, ndax dana sañ a sukkandiku ci loolu xàcc la ci des? Waaye am njaay de dañuy wax ne bu dee ayib di caa ne, waaye day ayib joo xam ne kenn mënu koo xam te yàquwut te dajji wuñ ko. Mu ne ab xaal ci misaal, xam ne xaal bi dafa yàqu moom mu ne su ko xam, ndax kaw gi mel na ni war a mel népp wala safut suukar. Loolu boo ko jëndee xar xaal bi fekk mu yàqu, da ngay jàpp natt bu dal sa kaw la yow mi ko jënd. Loolu la ci borom xam wax. Lu dul nag ba ngay jënd da ngaa sartanteeg aji jaay ji ne ko maa ngi jënd de, waaye ci sartu bu ci benn sikk nekk na mel nangam mel nangam, beneen sikk bu ci nekk sañ na maa xàcc njaay mi, ngeen juboo ci loolu boo sañ koo xàcc. Waaye bu loolu amul nag njaay mi day jàpp na njaay mu dog la, du njaayam xiyaar. Waaye xëy na marchandise yi nga xam ne nag manis naa xam ne ayib na ci lu dul ñu di ko yàq mu yàqu, loolu moom saa bu ko dikki jëndee fekk ci ayib yoo xam ne ayib bi jiitu na jënd gi, suba sañ na ko delloo wala ñu xool la ci ayib ñu génne ko ci njëg. Ñaar yi aji jaay aji jënd ji luñ ci juboo mën naa nekk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na laaj bu mu laajoon ci yi weesu, ku sàcc alal ak ku siif alal jàmbur ak ku leb te fayoo, tontu woon nañ ko àtte yi ci aju fii ci àdduna, muy nag bu àllaaxira ndax bàkkaar ñooy yem? Waaw, ci àllaaxira de yooyu yëpp moom jël àq jàmbur la, gàddu àq la. Ndax bu fekkee ne dafa leb nit te fayu ko, wala mu sàcc alali jàmbur te delloowu ko, wala mu siif alali jàmbur yëpp, kon àq la gàddu. Àq nag bu yemal xayma moom kenn du jàll te fayoo ko. Borom bi bàkkaar yi muy baale ci coobareem mooy bàkkaar yi nga xam ne diggante jaam bi ak boromam seen borom la, waaye li dox diggante jaam yi moom da cay maandu. Am na xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaam moo ko doon jàngale di ci leeral kan mooy muflis, te sëriñ bi indi ko ci aljawharu nafis, mooy fayit. Daa laaj ne kan mooy ku fayit, ñu ne ko fii ci àdduna de mooy yaxantu ko boo xam ne dem ba yoratut xaalis, yoratut marchandise. Mu ne leen fayit dëgg-dëgg yomal xeyam lay am, mooy koo xam ne mi ngi doon def lu baax ba am ci aw yiw bari, waaye nag gàddu ay àq nit, jël alal kii, wax lu ñaaw kii, def na daal ay tooñ yum tooñ ay moroomi jaamam te baluwu leen bañ baal ko fii ci àdduna, bu yomal xamee faw mu fay ko. Dañuy jël ci lu baaxam lam am fay leen, su amul lu baax ñam tooñ ñu jël seeni ñaawteef sëf ko. Kon yooyu yëpp àq la, kenn ki sàcc, ki siif alal jàmbur, ki leb te fay, yëpp àq ju ñu amee nit la. Àq yooyu nag bu yomal xamee moom àtte bi mooy kenn ku ne bu la kala ka nga tooñ, ka nga amee làq, bu la baalut moom da nga ko fay. Te fi àdduna la mën a baale, bu yomal xamee baale amu fa moom. Fii ci àdduna nag mën na laa baal ngir Yàlla mu jeex, waaye su la baalut, baalu woo ko, fayoo ko ko ba yomal xiyam moom faaw nga fay ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa opéré, docteur yi tere ko sangu, nee na nag mu nelaw far gént luy waral sangu génn ci moom, muy laaj muy def. Kooko day tiim, bu julli jotee day tiim, ndax toj mu mag ak toj mu ndaw saa bu ngantu amee ba mënoo jëfandikoo ndox da ngay tiim. Te loolu mu wax bokk na ci lii waral nit sañ a tiim, mooy ragal ak wéradi gu sosu wala gu dolli wala mu yéexe wér. Docteur yi xase xamal ne ko sangu baaxut ci sa wéradi gi, su boobaa day bañ a sangu, bu ko defee bu julli jotee mu tiim. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa am ku muy jëflanteel, waaye kooko da ko ameel xaalis. Léegi nag day liggéey ak moom, am bis nag mu indi lim ko war a jox, jox ko lu ëpp loo xam ne teg na 100 000. Nee na mu téye loola dugal ko ci bor bi, waaye waxu ko dara, ngir jàpp ne bu ko waxee boo ëllëgee mën na koo dagg ci la mu koy joxaat. Muy laaj atteb loolu. Loolu du lu leer, nit ki dafa war am dëgër nag. Dala ameel bor, da ngeen di waxtaane bor bi nu mu la koy fayee.
Waaye mel ne da ngay jël àllam joo xam ne ci lu mu yëgul la koy jël, loolu ab jullit du ko def. Bor bi moom àq la joo xam ne moo la ko amee, dal ko war a fay. Jëflante gi nga jël jëflante moom daa war a leer ne ko lii ma jëflante yow nag, bor bi nii laa bëgg ñu génne ko ci. Waaye ginnaaw yéen a jëflante muy andi alal ameel la bor, mu mel ne mënoo wax ci bor ba. Soo gisee ab xaalisam bu begg ni wala lum jaawale jox la ko nga bëgg koo téye, loolu du ak mat, loolu du ak mat. Ndax àq la joo xam ne lislaam daa rëdd niñ ko war a jëflante, daa war a leer. Ngeen bindante ko wax ni mu mën a faye muy faye noona, wala bokk bokk de jégal nga jégal ko, waaye naa ko fay ci anam goo xam ne bu mu ko yëg moom, loolu lislaam xamu ko. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañuy seen sajaada dañ ciy bind seen tur, luy àtteb loolu? Waaw, bu dee bind tur wi de dañ caa jublu xàmmeekaay, xàmmikaay rek, nga xam ne xëy na dañuy yor sajaada gi di ko yóbbu fu ne te bëgguñ mu jaawaloo. Waaye boobaa nag la gën mooy nañ ko def ci ginnaaw fii féete suuf, waaye ci kanam nga xam ne bu ñuy julli mooy feeñ moom. Boo ko fa defee mën naa tax mën naa jax-jaxee nit, nga xam ne booy julli sa xel li ci dem nga di ko xool, di xool mbind maag. Ndax bokk na ci li ñuy tere ci fiq sax xibla ci jàkka yi ñu fay def am mbind, ndax day waral nit ñi teewlu gim laaj. Ndax boo kàbbaree di julli sa xel mën na dem ci mbind mooma. Bu dee lu mel noonu dañ koy tere. Waaye buñ ko defee ci bu fekkee xàmmikaay rek la ci jublu te def ko ci ginnaaw moom dara nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na li ñu wax ne ku jàpp ba noppi jigéen laal ko, bu ci amee bànneex njàpp ma toj na, ak ku laal awraam jàppam toj na, mu ne ndax loolu ab xadis da cee rot wala boroom xam-xam ñoo ko wax rek? Ma bàyyiloo xel mbokk mi laaj ne ko boroom xam-xam yi day amul lenn lu ñuy wax loo xam ne seen waxi bopp la. Bu ci xadis rotul it wala ab yax rotu ca it, lu ñu dégg ci yax la. Waaye du caagee ne jékki-jékki rek ne lii ñoom ñoo ko xalaat, ñoo ko waxee nii, déedéet, faaw dañ koy dégg ci ab yax. Diine ji ci toxal la taxaw, ci toxal. Loo xamut yax ba ca rot it, xamal ne boroom xam-xam yi ko wax dañ koo dégg ci yax bu ci rot. Bu dee yi mu wax nii nag ab yax da cee rot. Yonent bi salaam moo wax ne ku ci laal man massa zakarahu falyatawadda, kon hadis la. Bu dee laal jigéen wala laalante jigéen moom itam ba Alxuraan di wax aw lamastumu nisaa, ku la wala ngeen laalante jigéen, am na xadis bu ci rot boo xam ne mi ngi ci Muwatta, wax ne ku ci fóon soxnaam wala mu laal aw yaramam, loolu mi ngi bokk ci mulaamasa. Kon dugal na ko ci lamastumu nisaa. Kon am ñu ko déggee ne du jaxasoo jigéen dong ci wàllu dencante, waaye laalante yaram ci la bokk. Daan ne fóon sa soxna wala laal aw yaramam minal mulaamasa, wax ne kon ku ci fóon soxnaam wala mu laal aw yaramam na jàpp. Kon ay xadis yax ñoo rot ci ne loolu day toñ jàpp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fii ci Sénégal assurance di liggéey ak ñoom di leen jaayal ay talon ne la ñu lay fay, ndax loolu dagan na? Waaw, bu dee assurance bu daganu dee liggéey ci du dagan. Bu dee bi nga xam ne carte la, moo société buy liggéey ci carte nga di ca liggéey ñooy am, ndax jàppalante ci lu daganut la te loolu daganut. Borom bi daa wax ne bu leen dimbalante ci bàkkaar, bu leen dimbalante ci tooñ. Te assurance am na ci boo xam ne niñ ko defee moom carte la goo xam ne nit ki benn société bi koy taxawal perte wala nit ki perte, ndax yow li ngay joxe ci alal joxe woo ko ngir Yàlla, te mën nga koo joxe ba génn àdduna doo jotaat dara, wala société bi la koy laaj nga jox ko tuuti xëy am gàllankoor bu tax mu war la jox lu bari. Loolu carte la, mooy faaw ñaari ñu ko seq kenn perte. Bu doon ci anam gu dagan nag, nga xam ne buntu dimbalante la, ay nit ñu dajale seen alal ne alal ji dañ koy teg fii, ku ci am aajo ñu dimbale ko ci. Suñ demee ba kenn amatul aajo wala ñuy tas société ba ñu saraxe alal wala ñu séddowaat ko, bu doon anam gu mel noonu bu baax. Waaye niñ koy defee fii, nit mooy ubbi ab kéem di carte. Carte nag daganut, kon dimbalante koy carte yi du dagan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli di sikki sàkk ci biir julli gi ñaata rakka la def, nu muy def? Waaw, loolu de bu dee koo xam ne lim koy dal bariwut, day jàpp li gën a néew. Buy sikki sàkk ñetti rakka la wala ñaar, day jàpp ñaar, daa di Àggale julleem te bu sëlmalee mu sujjóot ba'da salaam. Bu fekkee ne loolu lim koy dal bariwul. Bu dee koo xam ne nag da koy dal lu bari, saa bis bu dee mu dal ko, bu sikki sàkka day jëlale. Moom buy sikki sàkk ñett la wala ñaar la, day jàpp ñett yi. Waaye moom itam bu sujootee, bu sëlmalee, bu julee ba sëlmal, na sujoot ba'da salaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na salaatu tasbih ndax guddi ajuma rek lañ ko def wala manis na ko def ci yeneen waxtu yi? Waxtu wu naafila dagan wu ne manis na ko caa def. Waxtu wu naafila dagan wu ne manis na ko caa def. Wallahu taala alam.